Nuyu ñëpp, nuyu les autorités étatiques, plus particulièrement le préfet ici et ses collaborateurs et l'ensemble des marchands ambulants de Petersen intérieur. Lii, ça a duré ay ati at, ñu ci waxtaan ak ñoom pour trouver un consensus et c'est le moment, c'est le grand rendez-vous ba lii teew tey, ñu koy waxtaanee ba jëflante ak ñoom, di ñaan Yàlla lii ñu sumb ci nii, ku ci nekk yaa ngi ci gis sa bopp. Vraiment, ñun daal seen i njaboot leen, étant donné que nous tous sommes des Sénégalais. Lii bu amee bañ a technique coono, mais mu am mésentente moo waral lii lépp. Depuis ñu tenir des réunions et des réunions ba tey jii enfin li am, dañuy ñaan Yàlla rek lépp continue ci jàmm ak salaam. Merci.
Waaw, ma nuyoo, maa ngi sant di gërëm ñi nga xamante ni tey ñoom lañ doon jox seeni cantine. Lu tax may tàmbalee foofu? Parce que xam nañ ni foo nekk ay at di fa suturloo, di fa daan sa doole, buñ la fa waree jëlee, alors donte fañ lay yóbbu baax na, mais boo sañoon ñu bàyyi la fa nga nekk, parce que foofu nga xam, foofu la sa ay client xam. Mais dafa fekk ni projet bu état ñëwee, alors ñu wax ni fii lañ ko war a def, bu boobaa il faut que ña war a jóg jóg. Mais ci jugin bi aussi am na ay matuwaay yoo xamante ni jël nañ ko pour métit bi wàññeeku. Alors moo tax ca njëlbeen taxawal nañ commission boo xamante ni ñëw na recenser ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci emprise yi. Biñ ci paree, ñu xayma la nga xamante ni def nañ ko fa ci réalisation, ñu war leen ko delloo. Bañ ci weesoo aussi, ñu woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu concilier, ensuite ñu jox leen seeni chèque. May wax ni daanaka boo xoolee lu ëpp 300 nit, projet bi laal na leen. Waaye yemuñu foofu, dañu ni ñi nga xamante ni yoroon nañ fa ay béréb di fa yëngatu, duñ leen bàyyee noonu, parce que même buñ leen fayee liñ leen war a fay ci ndàmpaay, day baax ñu def ba nga xamante ni lañ daan yëngatu day continuer. Moo tax CETUD jëloon engagement ni dina leen wutal ay cantines ci yenn centres commerciaux yi. Donc cantines yooyu ko ñu war ko jébbal ñi nga xamante ni activité bi ñuy def méngoo naag la centre commercial boobu alors laaj, muy centre commercial bu Félix Éboué, te ñu xam ni ville de Dakar moo ko tabax. Donc ñu ngi gërëm aussi waa CETUD ci matuwaay yi nga xamante ni moom lañ jël ba ñu tàmbalee mbir mi ba léegi, parce que boo xoolee li tàmbalee Géejawaay ba Petersen, libéré nañ emprise yi, waaye jurul coow bu bëri. Jamono nag moo tëddee noonu, bu mbir jógee, ña xam ak ña xamul wala ña ca bokk ak ña ci bokkul, ku ci nekk di nga taxaw wax ci sa xalaat. Mais li gën a am solo rek mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ ko siqal, mooy les personnes affectées par le projet, ñu comprendre ante. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu dalal leen foofu ak jàmm ba seen activité jëm kanam, ba ngeen gis ci seen bopp bu baax a baax.